C'est-à-dire maman.
Lu nekk fa am.
Man comprendre ma degré de laxisme bi am ci dëkk bi.
Yéeme na de.
Ba ñuy seetaan nit ñi di ubbi ay boulangerie loo xam ne lekk la ci biir la jëm.
Dëgg la de, dëgg la moom.
Ñu di ko ubbi ba ñuy dem bay fekk mu nekk ci anam goo xamante ni jéggi na dayoo, day tey xel, ngeen baal ma.
Xëy na yaas lii da nga gis, mais récemment rek ak waa service d'hygiène département bu Pikine jàppoon nañ fi ay gars yoo xam ne ni mooy rico yi ñuy defar xale yi.
Rico yi, waaw.
Rico yi ñu doon defaral xale yi, mais boo gisee anam bu ñu koy defaree, à la limite yow da ngay poser la question à savoir est-ce que réellement sax ñii am nañu yërmande, est-ce que ñii sax ay nit lañ?
Yooyu noonu.
Parce que tamit nit loo bëgg alal, bëgg alal, bëgg alal, yenn yi tamit bu mu la ko jaral quoi, ku ci loo xam ne boo ko amee léegi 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 nga utiliser ko ci anam goo xam ne doo xam sax fan la jaar. Léegi nag nga bëgg a rey askan, askanu lëmm.
Rëy askan, rëy ay xale.
Xale yu ndaw, rico nga di ko gàddu.
Sénégal dañu sobantal dara ba fër miin ko. Waxuma la loolu ñu jàpp de, wala mbóot yeeg, wala mburu yi ñuy teg ci kaw sareet yi, wala ñuy teg ci kaw puus puus yeeg.
Ñeme nañ de.
Li gën a doy waar mooy kiy jaay tey nangu xaalis bi. Loolu gën a danger te dafa bëri te ñëpp ko def Sénégal.
Ñëpp koy def.
Am na mës naa fàttaliku daal sama benn umpaañ Madiaw, defe naa soxna si Madiaw la, mës naa kaa gis ba muy jaay, xale mooy teg ci wetam, toog ci wetam, koo koy encaissé mooy wecce. Mais pas ma anta nga jox ma 1000, xaw ma fu 1000 yi jaar.
Waaw.
Ma jël 1000 yi téye, wecc la, tibb ci pomme de terre bi, daal di sol ci mburu mi, daal lay lëmësa, daal lay jox.
Est-ce que xam nga Pape, li ngay wax ni nit ñi bàyyiwuñ ci
Bo dañ kaa sobantel.
Te ñu ngi koy dund nii, mais bàyyiwuñ ci
Xaalis bi xaalis bi ki koy encaissé mooy jaay.
lu ñuy lekkee baaxul.
Fuñ ko teg, ñun xamuñ li ñu lekk.
Franchement, Sénégal.
Xamuñu lu ñu lekk. Yàlla rek moo ñuy dimbali ci yu bari, mais loolu c'est pas la première fois. C'est vrai que lu mel noonu baax na ñu koy fësal, parce que tamit réew mi toll na foo xamante ne mbon mbon gi dafa ëpp, te am na loo xamante ne ñu koy dugal ci biir, wër na fu ñu koy defaree nekk lu mucc ayib, anam ba fañ koy defaree nekk lu mucc ayib, te nañ koy defaree itam mu nekk lu mucc ayib. Waaye dem nañ ba li ñu ko waxee de, dañoo sobental yu bari, dañoo négliger yu bari.
Mi ngi noonu.
Parce que dañuy dem ba lii dafay dem ba dañ naan yoon la sax finalement. Mais baax na, sunu police bi tamit mi ngi def liggéeyam, waa service d'hygiène ñu ngi ciy góorlu ñoom itam.
Lii rek, xoolal.
Non, c'est dommage.
Billaahi, kenn mënu ko, kenn mënul xam lan la ak naka la ci anam.
Am ca fi ñu doon lakkee.
Yàlla rek mooy dimbali nit ñi koy lekk, parce que tamit lii ku ko gis, mbóot yeeg janax yeeg yëpp, lii xam nga ñu fay def lekk. Moo tax des fois di def descente comme ça clandestinement.
Te li yéeme
Ni clandestin yi dañoo bëri.
Te mburu te mburu kenn du ko raxas.
Inopinément ñëw rek taxaw seen kanam. Ah waa.
Te xam nga mburu kenn du ko raxas.
Déedéet.
Lekk yu ñu dul raxas yi nañ koy bàyyi xel, mburu kenn du ko raxas. Fii ngay jënd fonde mu am mbóot. Fii ngay jub ab restaurant dem bay waaj a togg, mu dem ca doom ja daal koy laab, ñëw toog di jaay.
Wallaay, waxati ko de.
Mburu yi sax Mburu yi sax des fois nga gis ci ay tànk unko kenn.
Mais bëgg du bañ. Waaw.
Kenn xamul.
Yuñ ci lakkaale da ciy am, waaw.
Mais tamit nag ñun tamit ñoo war a gën a mën tamit saytu suñu bopp.
Waaw, loolu la tamit.
Parce que à la limite tamit yaas, ñun tamit quelque part on est fautif ci par rapport ak tamit li ñuy lekk, parce que yow da ngay di ndekkee fenn par exemple, wala ngay añee fenn, nga gis ne fii nii hygiène bu mu demandé amu ci.
Setu. Waaw, dëgg la de.
Franchement, pour dire la vérité, hygiène bu mu demandé amu ci, parce que déjà ci cadre bu mu nekk rek da ngay xam ne kii waru fee jaayee lekk. Moo tax sur ce ñun dañuy saako rek ñu gën a nag dooleel waa service d'hygiène.
Service d'hygiène surtout, Waaw.
Ñoo ngi def liggéey bu am solo.
Ñu ngi liggéey bu am solo, billaay.
Mais nag pour dire la vérité, la ca war lépp, matuwaay yi ca war yëpp, ñoom bu ñu war a mën a doxalee. C'est que souvent c'est des services yoo xam ne duñu mën a wax jafe-jafe yi ñuy dund, mais ñoom dañuy am ay jafe-jafe. Tey bëri na fi ay fii service d'état yu bëri, que ce soit mu nekk service d'hygiène, que ce soit mu nekk sapeur, même ba ci police bi sax, souvent dañuy am ay jafe-jafe yoo xam ne duñu ko mën a fësal. Kon tey jëlee nag yu mel nii day tax tamit ñoom tamit ñu gën leen mën a dooleel, waaw, de tel point que ñoom xam nga dinañu mën a tamit def seen liggéey nu mu waree. Parce que en tout cas mention spéciale par rapport ak liggéey bi nga xam ne ñoo ngi koy def, mais en tout cas sénégalais nu muy lekkee doy na waar de.
Pape, ñu dooleel leen ba pare itam yokk seen personnel.
Waxuma la malnutrition.
Service d'hygiène, service d'hygiène moom wax dëgg Yàlla dañoo bariwul. Ñooñu yokk personnel bi pare jox leen ay moyens yoo xam ne moom la ñuy liggéeyee, parce que ñoom tam saa yoo leen soxlaa, wax dëgg Yàlla, boo leen wooyee dinañ déplacé wu ñëw. Parce que tamit am na loo xamante ne ñoom mënuñu dem, xamuñu ko, mais il suffit que nit ki ne leen lii am na bërëb sàngam rek mu ñëw. Parce que man am na jamono joo xam ne dem nañ démanteler fi ñoo xam ne dañuy jaay ndawal ci ko def ci bool yi. Dañoo dem ba wax dëgg Yàlla loolu nekkoon loo xam ne lu ñu banaliser daal. Mais ba ñu demee ca garage bi nekk fii, dañ leen fekk, boo gisee fi ñu ko doon toggee da nga naan déedéet, fi ñu doon toggee loolu def ko ci bool yi di ko yenu di ko jaay ci garage yi fajar gi. Ñu jël loolu, wax dëgg Yàlla ñu ngi liggéey seen liggéey bu am solo, waaye nag nañ leen gën a jox ay matuwaay.
Ginnaaw loolu, sénégalais moo yor jikko yi ku ñàkk fayda.
Dañ ñàkk fayda.
Waa, ñàkk fayda. Xam nga lu tax? Service d'hygiène mënuñoo mat ba mat 1 million personne, te service d'hygiène war naa nekk 14 millions personnes. Ñun ñëpp dañoo war a nekk ay service d'hygiène, ñun ñëpp dañoo war a nekk ay gendarme, dañoo war a nekk ay policier. Lu tax? Sa koñ bii gis nga ku fiy jaay yàmbaa, kuy muqi yàmbaa gi, say doom, ku yàqu koñ bi, say doom ñooy yàqu ëllëg. Buñ fi mandee ku ñu agressé waa koñ bi, da nga naan kar police wala nga dem fa ne ko sama koñ. Ruq ba, ruq ba ca koñ ba.
Faw ñu collaborer.
Ñu ñëw taxaw ak collaborer ak ñoom. Homme de tenue yi tamit buy jëli ji waaja na fay téléphone yëpp. Xanaa xam booy topp sàcc da ngaa war a jàpp téléphone yëpp daf fay daal di fay. Ñun bu ñu doon topp sàcc ñii dañoo war a jàpp téléphone yëpp fay, ndax bu ñu nee ba ca kanam pama anta naan xaaral ma saw.
Waaw.
Buy saw woo téléphone bi.
Woote, waaw.
Daal di ko yónnee message.
Jëm de jaaral yaraax. Système dañoo war a am. Bu dee gis nga fuur bu jaarul nga dem boole ko service d'hygiène. Waaw, ñun daal suñu yoon nekku ci quoi, garaawul.
Te fuur bi yàgg na
Gis nga page Facebook bu police dama koy suivre, mais boo xoolee jamono ñu toll nii police intervention yi def.
Waaw, di boole.
Mais mi ngi liggéey.
Non, dañuy def liggéey boo xam ne H24.
H24.
Moo tax chaque jour dañuy demander ñoom à ce que askan bi tamit di collaborer ak ñoom, parce que tamit liggéey boo mun def tamit sa ama collaboration askan bi tamit à la résultat yi nga bëgg Waaw, ko ci résultat yi nga bëgg doo ko am, mais da ngay nekk ci koñ nga gis ne lii nii moo ngi lor ay doomu aadama.
Joxe nañu numéro. Joxe nañ sax
Yow nga ne man comme man aw ma ci benn Comme musuma indil benn yàqute rek, man sama yoon nekku ci, mais bés bu la indi yàqute nag ci nga door a comprendre
Garaawul quoi, waaw.
Duñu boole ndax da nga naan Doomu Aïcha Ñing mi ngi tux yàmbaa ci koñ bi.
réellement mooy loolu. Waaw, mais
Su ma ko boolee, xam nga yaayam def ni wala def naa ay mbokkam def ni, te lépp ci biir koñ bi lay xewee. Ñëpp xam nañ xale yiy tux yàmbaa ci koñ bi. Waaye déedéet, doomu diw la, dañuy xaar keneen ñëw boole xale yi, dañuy toog romb leen ñu koy tux, mënuñu ci dara. Mais faut dire que des fois police day def ay descente. Day def ay descente comme li nga wax rek mu ngi ci de. Li nga wax nii du ma ko weddi, ndax xale yi toog nañu, police di pare ñëw de, nga gis ñu jekki-jekki tasaaroo ci koñ bi.
Leen di woo téléphone.
Mu tasaaroo ci koñ bi, xoola oto bi dafa dugg si, boo gisee ñam fa fekk as tuut, ñooñ dañoo gën a daw da bañ dawee ñu xam ne ñii waa police lañu. Te am na ñoo xamante ne tey jii bul ne yëf yi du ci diw rek lay yem, parce que mën na law ba yëg si si yow. Kon lii xale bi di def ci koñ bi di ci wàll yeneen xale yi, góorgóorlu leen. Mais doom ji buñ ko yaree, yaraaleen nañ la sa doom, parce que xale bi bu nekkee ci lu dul yoon, yow nga yóbbu ko, c'est pas parce que bu demee police dañ koy jàppate, déedéet. Mën nañ am yeneen anam yoo xam ne mën nañu waxtaan ak moom, maanaam ba mu génn ci, waaye du dem lawaale ci ñi nga xamante ne ñoo fa nekk, parce que kuy tux yàmba, kuy tux cigarette, bu yàggee mu jegeñ si la, te loolu mënoo ci dara.
Ça c'est tellement
Bon, buñ ci teelee jóg, nañ ci jóg ndax njaboot gi baax, parce que tamit toll nañ foo xamante ne bu ñu xaar ne police rek moo war a def. Ñun ñii, comme ni ñu ko waxee, ñoo war a jël suñu responsabilité, parce que boole xale bu nga xamante ne mu ngi def naka su dul noonu, danga ko dimbali, dimbali ay waajuram, parce que bu wéyee continuer noonu, bu boobaa dina lor boppam, lor ñeneen ñi xale yi nekk ci koñ bi.
jël suñu Effectivement. Xam savoir que police ñun la fi nekk la, il ne faut pas avoir peur d'appeler. Maa ngi fàttali que rek am nañ numéro, donc boo leen gisee yenn yi te mu jaaxalante, mënoo leen ko fej. Yéen ñi dëkk ca koñ ba, mën ngeen a woote ci numéro bi, c'est gratuit: 800 0 17, non, 800 00 17 00 pour toute information utile. Dégg ngeen, bu leen ragal ngeen woote. Bintu Kane, xam nga moom di dossier yi da ko intéressé, parce que santé la nekk, wax dëgg. Ah Bintu, mais namm naa la Bintu Kane, Bintu Kane
Bu baax Yacine.
Sa mbaax ñëpp ko wax.
Waaw, ça c'est clair.
Sànq biñ ne yow yaay ñëw, ñëpp la waxal lu baax. Ma ngaa baax kan.
Am yitte ah.
Rafet.
Am yitte mën a nuyoo.
Incha Allah.
Tey La muy def, macha Allah, yàlla la Yàlla fal ca.
Billaay.
Amiin ma grande.
Je suis contente de partager le plateau avec toi.
Le plaisir est partagé. Très contente aussi d'être parmi vous ce matin. Di la nuyu bu baax a baax a baax, namoon naa la bu baax, ñoom ma Anta, maman Aïcha, gëj nañu gisee, moom bokkoon nañu plateau seen show à l'époque. Voilà, nuyu téléspectateurs yi nga xam ne ñooy seetaan Subatel, et merci pour l'invitation, maman Aïcha.
C'est un plaisir partagé, Bintou.
Di rappeler que vous allez parler de malnutrition.
Exactement.
Entre autres.
Entre autres, waaw, de malnutrition, nutrition ak xale yi nga xamante ne xale yi ni ñuy lekkee jamono ji, yooyu yëpp daal da cee baax. Comme Bintu moom it ci santé bi la nekk, ñu ciy yëngu, macha Allah, mu ciy def liggéey bu am solo, waral rek tey jii ñu war ko pellu.
Inch'Allah. Avec plaisir.
On peut démarrer.
Vraiment kontaan ci ànd ak moom, parce que tamit nit ku.